برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci TuneIn rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
Mbokk yi, réew mii di Sénégal, kenn ku ne xam na ne réew mu jaxasoo la, te dara jaxasewu ko loolu état bu nekkul ci dëgg te kenn wax ko ko. Mbokk yi, xam ngeen état bii fi nekk, kii di président de la République, ku ko gën a cuune ci kaw suuf gisee su ko, te kenn wax ko ko, ñi ko ko war a wax waxuñ ko ko. Mbokk yi, ku jamono teeg nit nag muy def lu dëgg, jiite aw askan te woo ko ko, bu ëllëgee na la leer sunu borom yàlla taxawal ko yéen ñaari kilifa ya ngeen layoo askan way doog a ñëw. Te itam sunu borom nee na waqifuhum innahum mas'uluuna, na ngeen leen taxawal, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci ñii jiite woon danaa leen laaj ba xam nun jiite woon, nun leen jiite woon. Mbokk yi, ku xalaata bis boobu lu neex defal. Xam ngeen ni Sénégal metti na, xam ngeen ni dund bii ngeen doon dégg tey ñu ne wàññi nañ ko, kenn ku ci ne ci yéen ñi ay borom kër, xam ngeen ni dund bi wàññeeku wut. Tey la nga doon jënd saako ceeb daa yokk, la nga doon jënd bu diw daa yokk, la nga doon jënd kilo suukar daa yokk. Mbokk yi, ana wàññeeku ko? Dama leen koy laaj, ana wàññeeku ko? Nañ ñu ko wax. Mbokk yi, bu ñu politique askan wi, askan wi kenn moomu leen. Askan wi dañoo jàng, dañoo am xam-xam, te dañuy xalaat. Nit ki nag boo yaakaaree ni mu ñëw ci yow di sukk ay bëti wóomam noonu la am xelam sukke, da ngaa dof. Te it réew mi ñu nekk, koo yaakaar yaa ko sunum xel, wallaahi asim am xelam romb na la. Loolu mat naa bàyyi xel. Politiciens yi nag, li ko daal ci président de la République, ministre yi mu àndal ak ay député am ak ñëpp, ay cuune lañu. Ndax itam mënoo yor ab réew di jalgati te ku la tudd nga tëj. Mbokk yi, ñaata ndaw ñoo nekk ci kaso yi? Ñaata ndaw ñoo nekk ci kaso yi? Wax naa ba tàyyi leen, ndaw yi nekk ci kaso yi, bu ñu leen wutaloon génn leen ci dëkki àll yi, maanaam yóbbu leen ci àll yi, ci suuf àll yi, tabaxal leen foofu ay kaso, ubbi leen fa ay forage, di leen fa bayloo bayum dër, wallaahi asim kon nit ki bu duggee kaso bay génn dina mokkal métier ci biir kaso ga, ba pare itam dana am lu mën a jàpp dootu dugg kaso. Di nga fu doy Sénégal, ñi nekk ci kaso yi mën noonu yor réew mi. Wax naa ko ba tey, waxtaan naa ak ay kilifa sax ni leen ñi nekk ci biir kaso yi, buñ leen orienté woon, tabax kaso yi ci àll bi, ubbi leen ay forage, bayloo leen ay mbay ndoor, ñooñu mën nanoo yor réew mi, te kenn ku ci ne boo génnee dootoo def nga yóbbu kaso. Waaye ay ndaw tëj leen de solution. Ndaw yi réew kenn du ko tëj, ndax ndaw yi gul, waaye itam ñooy góoru ëllëg. Ku mel noonu na nga yaakaar ko, nit ki du yaakaar nit ba pare di ko tëj. Mbokk yi, président de la République mii lim nekk du dëgg, koo ko wax du dëgg, koo ko waxul du dëgg. Ñun nag na ko leer ne bu yaakaaree ne ragal nañ ko, wala mën nanoo xuux, wala mu xuppuñu, wala mu xëppuñu ba duñu wax dëgg, toujours ba wax leen nay tey dem kaso ga ak toog sama kër laay ma ne bu ma naree nekk ci réew mi te du ma wax dëgg, sunu borom faat maa ma ko gënal, xalaatuma ko, yaakaaruma ci kenn itam ku dul Seexul Xadiim, du keneen. Waaye mbokk yi, nañu xam ne ñii jamono te président de la République war nañ koo xamal ni ko askan wi sonn nan, askan maa ngi dee. Bu fekkee rek yaa ngi war say kat-kat di lekk sa lu neex, di dugg su neex, ay climatiseur di la wër, nga yaakaar ne noonu la askan wépp mel, da ngaa dof. Askan waa ngi bëgg a dee. Koo ko wax ñu ngi bëgg a dee, koo ko waxul ñu ngi bëgg a dee. Waaye itam li mu waxan ni ñaari mandat képp lay am ci réew mi, ñaari mandat képp, audio yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, ñi ànd nag moom la ñu waxan ñu ngi koy dégg. Kon rikk waay ngir jëm yàlla, nit day su dee ab julit la day wax dëgg, du wor. Su dee ab murit nga waxi nopp, rawat na nga ne as gor la, gor nag ñëpp nee gor ca wax ja. Rikk waay bu mu nax askan wi, mënu leen a nax, waaye li leen jéem a nax. Bu fi jéemee posé pour troisième mandat, wallaahi asim dina taal réew mi. Te kenn ku ne ci ñoom bëggu réew mi tàkk, yéen ñëpp yam, kenn bëggu réew mi tàkk, ndax réew bu tàkkee luñ foogul mën na ca am. Kon mbokk yi, ñi jiite te nekk ay kilifa yu diine, nañu woo président na si Abdou Ahad Mbacké daan def. Am na loo xam ne boo koy waxal ci suuf da nga yëg baa nga wax ko ci kaw ñëpp dégg. Si Abdou Ahad da daan woo diw wax ko ca kaw ñëpp dégg, ñoo xam ñun fi ñu féete. Si Abdou Aziz da baax noonu la daan def.
Mais nag ñun bu ngeen dee wax ci suuf it, ñun xamuñ ci dara. Yéen kilifa yi, kon da ngeen a war a wax léeg-léeg ci kaw, ñu xam ne président mi li nekk du dëgg. Bu ko defee opposition bi itam, ñoom itam bu ñu taar réew mi, réew mi ñun ñëpp fi bokk nekk, nañu maslaa. Waaye itam maslaa nag ak koo xam ni itam daa lànk du yomb, waaye du tee nag dañ leen digal ñoom itam nu ñu mën a fexe ba askan wi bëgg leen, nu ñu mën a fexe ba askan wi topp leen, te duñu taal duñu yàq, moo gën. Kon mbokk yi, foofu mooy fi nga xam ne fi leen war a tëye suñu kàddu. Di leen sant bu baax nag, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen xamal ne ñu ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk war ko déwén, di ñaan ak Cheikh Mouhamadou Mountakha gën fee yàgg, Yàlla may ko wér, ndax moom de dama koy wax ni sag yàgg suñu njariñ la, ndax day nit ku baax la te bari waana ci ak xalifaam bi mu toogee yu xew yoo xam ne nee naa ku doon moom mënu ko régler, ku doon moom rek mënu koo régler. Kon ñu ngi koy jaajëfal moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan Yàlla mu gën fa yàgg lool. Waaye itam di ñaanal ak kilifa barab bii nga xam ne fi leen daje, muy Serigne Dame Sall, di kilifa gu mat kilifa, di koo xam ne itam kilifa du sàkk boppam, Yàllaa koy sàkk. Te it nit ki soo bëggee noppalu, kenn ku ci nekk ni ko Yàlla def na la neex, soo ko defee rek da ngay noppalu. Waaye nag xëccanteeg di rantey mbaggat, damay def lii ak moom du nangam ak yooyu yëpp day indi ay coow rek. Gëmal li nga gëm, bàyyi keneen ak la mu gëm.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.